Waaw, auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yenent bi, di sant suñ ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama gaay yi, di sant waa montagne ñëpp bu baax a baax a baax, rawatina quartier bi nga xam ne moom lañ dëkk tey, muy Jàmmalaay 2, di Aliya Mbëbës bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waa di rafetlu ci émission bi, waa Yoonu Ndam TV, di rafetlu bu baax seen seet si bi ngeen ñu seet si tey. Waaw, ñun moom ay xale lañu, xamuñu dara, mënuñu dara, dañuy jéem rek. Waaw, rawatina bis bi nga xam ne moom la ñu am tey, muy bis bu mag, bis bu gën a mag. Amoon nañ, daanu nañu am bis, mais bisu tey bi dafa raw ci bis yi, muy Mbës 2 war a bële tey, doon xale nekk si yoon. Waaw, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko ndam rek ci barki Yenent bi, parce que xale la, yaru na, jox na mag ñi cër, waaw.
Tey lan nga ñu mën a wax tey, lan ngeen mën a xaar tey ci combat bi nga xam ne moom moo war a dox tey ci Mbeuss 2 ak muy bëri, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, liñ ci mën a xaar mooy que ne lépp luñ ko war a yeb rek, yeb nañ ko ko. Lépp luñ ko yeb rek, yeb nañ ko ko quoi. Li mu doon def ci combat yi, moom lañ ko yebee tey, lu ko raw nag lañ ko yebee tey, parce que combat bi tey ñun ñoo soxla. Dañuy ñaan suñ borom rek fu mu doon jaar jaar fa tey, parce que combat bi doon na combat boo xam ne combat bu ñu soxla la, waaw.
Gis nañu tey Malika tey am nay mbër yu bëri, mais tey gisaguñ tey benn mbër bi nga xam ne que taxaw na tey pour représenter Malika tey. Est-ce que tamit Mbeuss am ngeen ci moom yaakaar bi nga xam ne que tey moom mën na mën a taxaw dëggal boppam représenter Malika?
Waaw, yoonu ndaw gaawul, mais ñun am nañ yaakaar bu baax a baax, am nañ ci moom yaakaar, parce que tey xale la boo xamante ni dëggal na ay magam, dëggal na ay waajuram, te nee nañu lépp lépp rek, maanaam xale bu setee mën a bokk ak mag ndab. Kon moom loxoom dafa set, ñun am nañ ci moom yaakaar. Champion la te mën na li muy def, ragalul, waaw.
Ci wàllum entraînement yi ak lan ngeen ko yebee woon ci wàllum entraînement yi?
Non, entraînement yi moom ñu ngi si koom, parce que liñ koy teg dafa metti, te yaakaar naa ne bu méttee fii fële day yomb. Waaw, lépp li nga xam ne entraînement mu ngi koy laaj rek ci wàllu pour mu am ndam, def nañ lépp li war. Li des nag mooy suñ borom moo ci des mu mottali ñu. Dañuy ñaan suñ borom ànd ak ñun.
Ñu jëm yow ci sa carrière, yow en tant que mbër, yow tamit, yow lan nga ñu mën a wax tamit ci sa carrière? Parce que toog nañ ay jamono yi nga xam ne que kenn gisu la. Yow tamit fan nga toll tamit say kii?
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, sant Yàlla la rek. Loolu moom boo xoolee dama denc, dama mer, dama denc benn mer boo xamante ni instant bi ñoom xam nañ ne man dama leen a tooñ, ñoom xam nañ ne dama leen a tooñ. Waaw, te tooñ boobu noonu si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaw, dinaa leen fay seen bor. Dama leen ameel bor boo xamante ni tamit ñoom xam nañ ko bu baax a baax, te dinaa leen ko fay. Te ku xam njëlfu moom xam na ne njëlfu moom, waaw, yaa ma njëlfu ñëpp la daal, njëlfu ñëpp la. Waaw, mooy bañ na ko sax ñu ne connaît tout la, mooy njëlfu ñëpp. Waaw, moom amul xaar ma Yàlla, parce que booy bi wane na loo xam ne tey jii nii nii moom ci boppam da ngay xool rek ci ay moroomam lay àndal, mais tey doon na si booy bu cool boo xam ne tey man daf may jaral sama lépp. Waaw, daf may jaral sama lépp, moo dagg sama yitte yëpp ñëw, ndax lan moom moo ko wone, parce que dañ ne xale bu sa loxo setee rek mën a bokk ak mag ndab. Kon dañ koy ñaanal suñu borom ñu defal ko ndam tey. Tey moom moo aaye. Soo ma laajee sama carrière tey dañuy guddal, mais dañuy wax si moom, nañ wax si moom booy bi tey, di ñaan suñu borom defal ko ndam, waaw.
Tey ñu ngi ñaan tey pour mu am ndam, pour mu am ndam. Yow tey dugg nga ak moom ci ruq, wax ñu tey lan moo ndara nekk tey clé combat bi.
Waaw, tey dañuy ñaan rek suñ borom fi nga xam ne moom lañ doon jaar ak moom, mu jaar ak ñun foofu tey, parce que ñun amuñu lenn. Suñu yoroon victoire tey duñu àgg stade.
Clé combat bi nga xam ne ko war nga xam ne lii su ko yeggee ak moom rek war na mën a combat bi war na.
Waaw, ñun liñ koy dëggal nag, comme li mu doon def rek di ci am ndam, na dëggal boppam rek, na dëggal boppam, parce que kee mbër la, ay dañ koy yebee comme ni ko ay mbokkam yebee, moom tamit dañ koy yeb comme ni ko ay mbokkam yebee. Kon kenn ku si nekk da nga dem wuti, Yàlla mooy séddale. Dañuy ñaan suñ borom séddal, sédduñu ñun. Loolu moo nekk li ñuy ñaan ñun, waaw, loolu la ñuy ñaan. Di ñaan, xam nga, di wax gars yi tamit, ñun ci wàllu autorité yi laay wax, wàllu autorité yi man fa laay tëjee sama kàddu. Autorité yi dañ ñoo seetaan, dañ ñoo seetaan bu baax a baax a baax. Léegi nag fi ñu ko mën a jooyee mooy Yoonu Ndam TV lañ ko mën a jooyee, comme que ñoom ñooy fësal lépp, ñun fii lañ ko mën a jooyee. Da nga gis mbër bu ndaw boo xam ne ñun ay mbër yu ndaw lañ, amuñu dara, mënuñu dara. Ñun Malika lañ dëkk, montagne lañ dëkk, Mbëbës lañ dëkk. Kon tey autorités yi nañ ñu gestu. Su fekkente ne ñoom dañoo am li ñuy dimbalaate ñun, ñun ndaw ñi tey dëkk fii, Nañ ñu jàppale bu baax. Da nga gis mbër boo xam ne mbër bu ndaw am combat di sangoo dooleem, mooy wutal boppam lépp.
Est-ce que def ngeen démarche yi nga xam ne que démarche yi autorités yi nga xam ne que tey dañ leen di jàpp, parce que Malika ñàkk fi ay autorités yi nga xam ne que tey mën nañ leen jàppale? Est-ce que def ngeen démarche yooyu?
Ñun chaque jour ñu def démarche, chaque jour ñu def démarche. Tey buñ soxlaa ñun buñ ñu soxlaa ñun dañ leen koy oyofal ba mu oyof toll. Mais lan moo tax ñun buñ soxlaa ñun duñ leen am? Wala nga dem si ñoom ñu naan la ay ñi wax la, nga dem seen garde corps yi ñu naan la non, diw dafa jàpp wala nii naag. Non, ñun dañ ñoo war a yombal affaire parce que ñun fii lañ dëkk. Ñun amuñu leneen lu dul Malika, Malika lañ dëkk. Kon il faut que ñoom ñu gestuñu, autorités yi, il faut que ñu gestuñu. Waaw, kooku à passage monsieur le maire Talla Gadiaga ak Ablaye Seye ak Laye Diop, Ndiogu Sow, ñoo ñëpp ñu ngi fi, nañ ñu gestu. Ñun ay xale lañu, mënuñu dara, nañ ñu gestu te Yàlla tax.
Diggante boobu xanaa am na kenn ki nga xam ne ko war na si mën a jënd benn bloc, parce que mbër bi nga xam ne que tey da nga koy yëpp Malika yëpp topp ci ginnaaw. Tey kenn rek mën na si mën a jënd benn volontaire, jënd leen ay bloc, xale yi dem dooleel mbër, mais nag.
Waaw, gis nga tey mooy li ma lay wax rek, ñun fu mu nekk nii ñun suñu doole la ñuy sangoo, suñ doole la ñuy sangoo. Gis nga 10 dërëm ak ñaar ak 20 yi booy yi ñoo koy dajalee. Su mel na gars yi, ah gars yi taxaw, ay ñoom mbës, ah ñoom ciment, ay ñoom, xam nga ku lim da ngay jëm, gars yi yëpp ah dañuy jàpp ay 10 dërëm 20, seen 10 dërëm 20 la ñuy dajale pour mën a dem stade wala pour ñu am li nit ñi togg, ñu mën a lekk dem stade. Mais ngalawaay nañ gars yi jàppale, autorités yi nañ ñu jàppale te Yàlla tax. Ñun amuñu lenn lu dul fii, fii la ñu am. Lu mu guddi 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 Malika la ñuy fanaan si. Drapeau Malika la ñuy tiitaroo ñun, mooy suñu sas. Drapeau bi mooy suñu sas, ñun moom la ñu am. Kon gars yi nañ ñu jàppale te Yàlla tax, nañ ñu jàppale comme yeneen gox yi nuñ koy defee. Tey boo demee ay Géejawaay, ay Pikine, ku nekk ñu ngi sasoo, ñu ngi tiitaroo seen leader. Ñun tamit ñun suñu leader lañ leen di tiitaroo, maanaam nañ ñu jàppale, dañ leen di tiitaroo bu baax. Kon nañ ñu jàppale bu baax a baax a baax, ñun jàppale rek lañ manqué. Mais bu fekkente ne bëre kenn ëppuñu ko, bu fekkee fit kenn ëppuñu ko, fekkee mobilisation kenn ëppale wuñu ko, mais xam nga lañ manqué, ku ñu puus. Nañ ñu teg loxo ñu dem. Ñun ay bërigo ci mbargal lañ, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nañ ñu gën a teg loxo rek. Fii laa ko mën a jooyee nag si Yoonu Ndam TV. Yéen a ngi def geste bu nice nag. Waaw, yéen tamit kenn amul seen fay. Ñi ngeen koy defee da ngeen oyofal seen bopp, da ngeen oyofal seen bopp. Dañ leen di ñaanal suñ borom rek aj leen ci télé yu mag yi fi ñu gën a ne, yéen ngeen dem ca kaw a kaw, raw leen yéen tamit, parce que lii seen sago la. Ni ngeen di def nii da leen di bu leen ko bàyyi, da leen di yóbbu fépp. Booy bu si am combat, wàccee leen seen bopp, ngeen dem xooli ko, xool nan la def préparation combat am ak yooyu noonu. Loolu da leen gën a jàppale. Yoonu Ndam TV maa leen di ñaanal Yàlla suñ borom jàppale leen, taxawu leen bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, delloo siyaar, taw féex kay, nice.
Tey nga war a mu war a dem bëri ji tey arène ba tey, ñu gis te tey sa teewaay, lan moo nekk tey sa taxawaay fii tey ci kii bi?
Waaw, maa leen siyaar bàyyi, di bëggee ñëpp, di bëggee gars yi teew fii yëpp. Sama teewaay tey comme ni mu daan demee chaque jour rek. Waaw, Mbës suñu frère la, suñu lonko la, suñu lépp la. Man moom yàgg nañ depuis premier combat ba léegi, sa combat dañuy ànd dem. Waaw, mu nekk booy boo xamante nii nga champion la, ku neex a jàppale la, parce que buñ nee làmb li ñuy wër si mbër yëpp mi ngi ci moom. Bu dee fit mi ngi ci moom, bëre mi ngi ci moom, ragalul dara. Ba dernière heure boo ànd ak moom da lay gëmloo ne dama koy assuré, ñëw toog mu jeex, damay daan waaj, loolu lay tegal. Xam nga kon kooku boo ànd ak moom rek doo tiit quoi. Kon bu ko defee suñu taxawaay li leen dong la, mooy ñu ñëw fii ànd ak moom, dooleel ko, may ko lépp, mu dem jëli ndam li ñëw. Waaw, ndax ndam li boo amee ñun la ko amal ñun ñëpp, ndax ñun ñooy citoyen fii nii, ñun ñoo dëkk fii nii montagne, ñun Mbëbës lañ dëkk. Waaw, moom mëru Mbëbës, kon dañ ko war a mën a jàppale.
Tey à chaque fois nga doon ko yàpp ànd ak moom mu andil la victoire, tey mu war a bëri tey tey sa ginnaaw tey, loolu lu muy def ci yow?
Waaw, dëgg la, chaque jour may ànd ak moom mu dem bëre ji, mais tey boo gisee dinaa fi nekk ba heure mu war a dem ma dem, parce que service bi la rek, suñu liggéey la rek. Waaw, tey nii la war a demee quoi, war maa fekkee combat bi, mais di wax mooy loolu, incha Allah day baax. Comme li sa waay njël bu doon wax sànq rek, ñi war a jàppale mbër yi nañ jàppale mbër yi. Booy ay ndaw lañ te seen loxo jotul seen ginnaaw, yaa ngi comprendre. Koñ bu nekk rek Yàlla da si may ñenn ñoo xamante ni ñooy gën a taxaw, gën a yor, yaa ngi comprendre, ñoo war a mën a jàppale booy yi. Kon boo nekkee si koñ nekk fa benn leader, da nga war a mën a jàppale ñu bëri.
Booy dañoo soxla ndimbal quoi, parce que làmb mënoo jékki. Booy li ma koy yabee sa jour laa koy yabee rek. Xam nga yab yab ko am fit, maanaam boo yawul ragal da ngay yow, maanaam li ngay def da nga ciy fier. Booy bi ragalul fu mu jëm de, billaay wallaay taalaay, loolu mooy problème bi, ragalul fi mu jëm quoi. Li ma koy wax leen dong la muy maanaam làmb boo si nekkee préparation bi bëri na, kii jàppal fii, kii jàppal fee, ñi jënd ticket, ñii def si oto yi li ak lii. Mais maanaam bu jour combat bi desee, li ma wax sa jour laa koy wax rek, muy affaire yi bëre bi yàggul, mënoo faa bëri une heure de temps, ay minutes nga fay liggéey. Boo demee si biir géew bi dafa sax xel ne li ma doon préparé chaque jour nit ñi di sonn moo nekk nii, kon du ma ko foowee. Gars yi ñu ngi yëngal si kaw, dama leen yëngal si suuf, concentré sama combat, assuré daan waaju ñibbi. Parce que boo ko fooyee wala nga ñaax fayda ba sa morom bi ngay bëreel moom mu ñëw jël bés bi sa kaw, après yow boo tooy da ngay rëccu. Balaa ngay rëccu nag nga dem def fulla ak fayda. Loolu moo tax ëllëg boo jugee nit ñi jug, parce que ñoo ngi supporté mbër, mais fulla ak fayda la ñu toppee mbër. Mën nañoo jël suñu xaalis def ko ci mbër, mën nañoo jël ay lekk jox la li ak lii, mais bëre bu jotee yaay def sa fulla, ëllëg ñu toppaat la. Mais boo deful fulla wala entraîné woo, ñun beneen yoon boo jugee duñ jug, ndax juguñu si loo xamante ne lu ñaax fayda la. Buñ bàyyi suñu yite pour lu am fulla la. Te moom mi ngi woon ne loolu sa combat da la koy wax, sa combat daan la kii dama koy jàpp daan ko, te noonu la ko Yàlla di jàppalee si ngëm-ngëm boobu. Kon li ma ko yebee leen kase la mooy li ma def sa combat mu def ko, dem def fulla ak fayda daan waaji, ñu xoole beneen combat. Ndax fi mu nekk nii war na ko mën a dépassé quoi. Xale bu ndaw la, am cinq combat, benn défaite la am, nu nekk daane na ko mbër fii nii, lekk rek la fi deful mbër, kon champion la quoi. Gars yi nañ koy jàppale, waaw, jox ay combat yoo xamante ne moo gën a kawe yii quoi, mooy loolu.
Waa gaynde, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, tey lan nga ñu mën a wax tey ci combat bi nga xam ne moom mooy dox ci wàllum si seen copain bi nga xam ne tey moom moo war a dem bëri ji tey?
Waaw, comme saa moom daanaka wax ci moom daf ñuy neex quoi, parce que dafa ñëw nekk xale bu ndaw, yem fiñ ko yemloo, maanaam dafa neex a boot daal. Waaw, moom daal zéro zéro problème quoi, am nga na xam.
Tey nga gis ko tey mu xew la, yéen ñëpp ngeen teew tey, loolu rek mbégte la ci moom. Tey lan nga ko mën a yebee tey li nga xam ne que tey moom tey bés bu demee rek dina xam ne ah, sama mbokk de Cima moom moo yebee lii tey ci biir combat bi?
Waaw, saa yi moom daanaka moom comme li ma la waxoon rek mooy loolu. Dafa di xale boo xamante ne nii maanaam da saa bu ma reetaan loo waaye.
Demal, demal rek.
Ñëwaatal question.
Non, demal, demal.
Ñëwal question bi.
Tey lan nga mën a yebee tey sa mbokk bi nga xam ne que tey su demee tey taxaw dina xam ne ah, Cima tey moo ma yebee lii tey ci combat bi?
Waaw, saa yi instant bi dañ fee nekk ak suñuy grand frère, yaa ngi comprendre, ku ci mel ni njël fu ay ñoom mbës bu mag. Waaw, ñoom daal ñoo ngi seen ginnaaw, ñoom lépp lu ñu teg rek ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Noonu la demee.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen di fay wax dëgg Yàlla, di rafetlu tey si jotaay bi aussi. Waa tey ñi fii si kër Mbës 2. Waaw, dafa mel ne tey Mbës 1 lañ toogal ñi tey mu wax ñi si li nga xam ne mooy combat bi tey, nan la ñu waajalee ki nga xam ne mooy Mbës 2. Parce que nee na ne ku yàgg ak mag ku ne mag nga. Tey jii nii mu dem ba def ko idolom, mu tuddee ko boppam. Kon tey Mbës 2, ñu ngi lay laaj nan nga préparé sa turandoo ak wàccaay combat bi.
Waaw, auzu billah, bisimilah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Bamba, jërëjëf Serigne Bamba. Maa ngi lay nuyu ñëpp, di la bëggee, di la siyaare, di nuyu suñu cameraman bi, di nuyu tuutaangi nef yëpp, Cheikh Maynes, waaw, borom sam-sam, di nuyu gars yëpp. Ah waaw, di jox ñëpp seen waajuwaay. Waaw, Mbës 2 nag moom bu ñuy wax si moom, xam nga du jeex waaw, parce que nekk na booy boo xam ne booy bu ma yàgg a topp la. Yow xam nga si dara, parce que yàgg naa dem entraînement Kër Massar, mu nekk lu ndaw, su may entraîné salle, muy téye samay yére, samay contact, muy téye sama yére, yàgg maa topp. Xam nga fexe daal ba ne moom carrément day nekk mbër. Yaa ngi dégg, ma xool ko xam ni kii war a mën a nekk mbër, parce que mbër gëm-gëm la rek. Mbër léegi amatul taay, parce que bala nga xam ne mbër amatul taay, xoolal Modou Lo nu mu toll, moo gën a Modou Lo ñi ko tuuti si làmb ji bëri na, ñi ko ëpp si làmb ji bëri na. Tey kan moo téye roi des arènes? Du Modou Lo. Kon làmb amatul taay, amatul ay ndaw yooyu, gëm-gëm la rek. Nit ki loo gëm ne boo si nekkee rek suñu borom dala ci fekk si. Yaa moom nag gëm-gëm moo tax mu agsi fi, ama ak dégg ndigal ak gëm boppam. Te xale la, xale bu ndaw la, am na kattan macha Allah, am na doole macha Allah, am na fit. Te li ëpp solo mooy mbër da ngay am fit, te loolu mu ngi si moom ba mu doy. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag suñu borom mu may ko ndam rëy, parce que mérito na ko quoi, mérito na ko, te gëm naa ne da koy jëlee incha Allah rabi.
Yee, noonu la demee, waaw.
Waaw, da ngay jëlee incha Allahu rabbi. Seet nañ ne combat yi mu doon am yëpp, mu ñëw jël ki nga xam ne mooy Double Less. Tey mu doon buntu làmbam. Tey combat yi mu doon bëre yëpp, combat bu tey bi lañ gën a soxla. Lan nga ko yebee ci combat boobu?
Non, bii mooy làmb ji. Mbës, làmb yi mu bëre yëpp, man gëm naa ne du làmb. Boo déggee ma ne la gëm naa ne du làmb, mooy ñun làmb ji moo tax ñu naan làmb, parce que Double Less champion la. Kenn du werante ne Double Less du champion, champion bu mag la. Comprendre nga? Te ay champion la daan, te am na ñu jot a daan écurie Mbës mu ndaw. Kon tey Mbës mu ndaw dafa war a ñëw tey rayal loolu lépp, effacé ko. Comprendre nga? Moo tax ma ne la kon bii mooy làmb ji. Yee, li ma koy conseillé mooy wax nañ ci ba pare, ama du ma si jaaraat, mais moom xam na li ma ko wax.
Mais dañoo bëgg loolu ngeen wax nga jaaraat ko si, parce que ñëpp lay déglu, ñëpp, parce que dañ lay déglu, maanaam ci li nga yebee sa turandoo, ñëpp a ngi lay déglu.
Yow champion, yow champion, yow kenn du la wax, yow xam nga làmb. Comprendre nga? Làmb ji làmb la joo xam ne nekkul làmb ji ñuy profité, déedéet. Bu laajee toog xaar sax dañuy toog xaar, parce que làmb ji laaj loolu noonu. Nañ jël suñu temps, xam ni ñu koy bëree, parce que ki ñuy bëreel dëgg la, moo jiitu Mbës làmb fuuf. Comprendre nga? Est-ce que booy bi fit ak gëm-gëm rek moo tax mu yegg si moom, mais booy bee ko jiitu si lépp. Est-ce que yaa ngi comprendre baax? Mais moom li mu war a bëree moom conseillé nañ ko ko pare, te incha Allah ci kàttanu Yàlla bu arbitre sifflé moom dina jëfee loolu noonu. Ah, ni nga ko waxee moom dina ko defee noonu, te bu ko defee noonu ci kàttanu Yàlla da si am ndam, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Mais si côté mobilisation bi ñi nga wàllu autorité yi nga xam ne ñoo nekk fii si gox bi, waaw, est-ce que ñu ngi ñuy jàppale si wàllu kaar yeeg yooyu noonu?
Surtout loolu njël, surtout loolu nag, parce que Malika dafa doon gox boo xam ne man gëm naa ne maanaam ñi si jàppale mbër bëriwul quoi, bëriwul quoi. Parce que yeneen gox yi booy xool seen booy bu ñuy bëre mbapat sax dañ leen di defal loolu ak loolu. Fii pour nit jàppale la rek problème bu rëy la. Lamb Mbës mu ndaw ñu ngi siy soor a jàpp muy combat yu passé, benn politicien bu ne fii, kooku mu yëkkati xaalisam bu bari def ko si. Mais keneen ku dul kooku tey jii koo fi dem da naa ko lii naa làmb da lay xaarloo, parce que ñoom dafa mel ne li booy def neexu leen quoi. Parce que nit ki tey bu génnee di bëre ji di présenté Malika, kooku yow te yow nga ne yow Malika nga dëkk, da ngay politique, ah yow sa gox lay présenté, dëgg la wala dëgg? Kooku da nga war a jël sa même doon dërëm sax nga jàppale ko. Mais dañuy seetaan booy dañoo sonn, xam nga, dañuy rayante di bëri, xam nga, di daj lu ne, te fu ñu génn ne Malika Mbëbës, Malika Mbëbës, te ñoom mun ñoo jàppale booy. Pour lan loolu la moo tax ñoom war a ñoo mën a jàppale booy? Nañ jàppale booy.
Waaw, damaa dégg booy di wax benn jëw, parce que mbër bu ndaw bi bëre bu ne moom mooy sangoo doolem, wut xaalisam lépp def si, amul benn autorité boo xam ne mu ngi koy jàppale. Mais loolu li ñu gën a ñaax sécurité, maanaam ñu jàpp si. Waaw, ñoom tamit nañ ci jàpp bu baax a baax.
Jël fa doguma la de, mais booy gisal nga sa bopp, booy ñooy seen leget. Instant yi ñu toll nii booy dañoo war a arrêté ket. Bu fekkoon dëgg la, dañ ko waroon arrêté nekk si làmb ji. Mais li tax booy jël seen leget yi dugg si koñ bi di ketaat, dafa am lu mu manqué. Dañoo war a jàppale booy bu baax a baax, nañ jàppale booy yi. Waaw, booy bi nag moom ama sama toomaa la, sama lépp la. Waaw, moom nag li mu gis man ba tuddee ma boppam, moom moo xam. Man doxuma ci ay caaxaan te defuma ci ay caaxaan. Man sam-sam laa dooree yeggalee Malika, yaa ngi dégg? Mais ni ku ne li ngay def da nga koy gëm. Comprendre est-ce que nit def na fi lu ne te amul turandoo, yaa ngi dégg? Nit yi nit ñàkk fay def tamit dara tamit, mais teewul day am turandoo. Man maa ngi ñaari turandoo, barki Seydina Mohamed, te defaguma si làmb dara. Mais loolu lépp sant Yàlla rek, parce que tey jii nii nit ki bu xoolee ni ku la bëgg ak ku la tuddee boppam, kooku mënoo koo fay, parce que moom moo xam ne tax li mu gis yow bu tuddee la boppam wala mu bëgg la. Dañ ciy sant Yàlla bu baax nag.
Loolu sag la, sag la, sag la boo xam ne tamit mu doon ndaw xool la yow nga nekk idolam depuis mbapat ba léegi mu lay teel ay bagages. Tey ba Yàlla dogal tey mu bëri arène, tey yow tamit bëre nga arène, macha Allah. Di ñaan suñ borom mu jàppale leen ñëpp ngeen doon ay champion. Waa léegi sag bi mooy lan? Yow tey sa turandoo la, est-ce que yow da nga koy xaarloo tey làmb ji tey wala da nga koy demloo?
Non, du dem. Man sama xalaat, li ma ko xelal du dem, parce que nit ki sooy bëre ku lépp doole, ah, doo ko sànjaafu, déedéet. Nit ku lépp doole, parce que moo dafa àttee boppam. Lu lépp doole lu ne boo ko songee defet nga ci jëlee. Comprendre nga wax? Nit ki lu lépp doole da ngay naxtaan ak moom ba mën ko. Yaa ngi dégg? Moom xale la, yaa ngi dégg? Ci victoire bu baax la jógee, du ñëw di asaaloo combat bi, yaa ngi dégg? Leneen di ko ci fekk. Na taxaw jël temps am. Sa waay moo soxla, moo bëgg, moo ëpp doole, moo mën, na yow jël si. Bu jël see nag lu fa fekk muy wërsëgam. Noonu la demee.
Waaw Mbës, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la rafetlu si kàddu yi, di la wax kontaan nañ ci bu baax a baax a baax si kàddu yi, parce que kàddu gor bu xasee génn rek nopp bu wér rek koy dégg, te li nga wax fii yëpp ay kàddu gor kese la. Kon nopp bu wér di moo rek moo ko mën a dégg. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Su ko defee ñu ñëw xooli cumbukaay yi, Waaw, ñu xool cumbukaay nan lañ toogee ñoom tamit. Waaw. Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar ñëpp, ñi fi toog yëpp, ñu ngi siyaar gars yi, di siyaar mafia bi yëpp, waa Mbëbës, waa Malika, waa Jàmmalaay, ñu ngi bëggee ñëpp. Waaw, tey ñu ngi seet si woon ki nga xam ne mooy Mbës Alliance Capp gi. Moom lañ seet si tey, ñu ngi koy laaj ci wàccaay combat bi, nan la ko waajalee tey. Mbës, nuyu nañ la.
Bisimilah, inna wala yàllaaw, yàllaaw, yàllaaw. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama mafia bi yëpp, mafia cap bi, mafia grand père bi, mafia daaru bi, mafia gaa yëpp, waa benn bara, waa benzo, waa ñàkkorob, mafia sareet yi, noonu demee, waa gétt gi, gaa yëpp, noonu la demee nag. Su ma limee damay juum. Bëggee tout ñu jàpp si combat bi, sama boy ñëpp a si sonn, mooy loolu noonu. Waaw, naa leen ñu pare rek, ma dem jëli affaire bi. Dama ko faa am. Maa ko moom. Waaw, dama koy jëli rek ñëw. Pare naa fépp, noonu la demee rek. Waaw.
Waa Mbës, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax nag, di laaj ci wàccaay combat bi. Dañoo am combat yi ñu doon am yëpp, combat bi nga xam ne diggante ak Douglas, ñu doon combat bi nga xam ne combat bi ñu gën a soxla la si combat yëpp. Combat bi ñu gën a soxla la, te combat bi ñuy waajal la aussi. Ñu xool nan nga waajalee combat bi.
Waaw, combat bi boo gisee nu mu demee, man xam nga ba ma bëree yàggul, matul saa weer, 2 semaines, ma jëlaat combat bi. Comme mbër mu ndaw du préparé, day pare. Comme man damaa pare, xam nga, moo tax ma jëlaat combat bi. Waaw, te Douglas, lu tax ma jël ko, lu tax ma gën a jël combat bi, Douglas daa am nu mu demee. Te nee dugg na Malika ñaari yoon, te waaw, te nee du maa koy freiné. 5 heures, 5 heures lépp dina leer. Incha Allah. Douglas, yow maa lay freiné si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si Yàlla àndee, yow dootoo duggati Malika. Waaw, yow boo xeexee, ma dóor la nga daanu, boo bëree ma jàngal la bëre. Waaw. Yow Douglas dëgëroo bopp, moom bu dëgëroon bopp ma compressé ko, mais moom daa nooy bopp, dama koy càpp def ko saako bi. Waaw, noonu la demee nag. Wa ko Mbës, Mbës mu ngi ñëw, Mbës bu ñëwee rek ñu xam ne Mbës ñëw na. Nee na xaalaani baaba xaalaani, kono xaalaani mi raaw xaalaani. Sum jaggim rek gasi. Waaw.
Waaw, dégg naa pël yi di ko wax, pullo dogata, pullo fayata, pullo hulata.
Waaw, noonu la demee nag. Pullo dogata, pullo hulata, pullo fayata, ko hersat rek. Te ɓiɗɗo pullo woni mbo ɓaleejo, kanko mbo baneejo mi anndaa hoɗum. Nde sim jaggim rek gasi. Eyyi, hana ayi.
Sa jaggima tan gasi, e combat o hannde, hono yahrata?
Ah, ko ni yahiratnoo ni rek, comme ɗiɗaɗi. Si Allah jaɓi, mi woodi fereng. Ko pour min. Eyyi.
Inchallah, eɗen toro Allah yo Allah wondu men no wondiratno meɗen tan.
Eyyi, amin, ya du'a jaabo. Yo Allah ñaan yëpp nangu. Waa gars yi nañu wax, nañ dem stade, bu kenn tiit, bu kenn ragal. Man wóolu naa sama bopp, lu ma liggéey yëpp du pour Douglas. Yàgg naa kaa wax gars yi, gars yi gëmuñ. Man ñi ma jox nii yëpp du samay morom. Si làmb, man maa si gën a nekk xale. Mais ñoom ñëpp maa leen ëpp doole. Xale bu ndaw laa de. Woon na alxuraan. Làmb ji, làmb ji lañ may xam ba faw. Si laay wone sama bopp nag. Waaw, noo demee Douglas. Yow bu def dara, maay xale, maay diriger, maay def lépp. Waaw.
Xam nga lu ma neex si moom, dafa doon xale bu yaru boo xam ne dafa gëm boppam. Dëggal ñëpp nag. Waaw, dafa gëm boppam, dëggal ñëpp. Moo tax suñ borom chaque jour da koy tàllal loxo rek mu may ko ndam. Xale la boo xam ne dëgg la, maay interrogé de, mais xale la, daf maa déggal, dafa gëm boppam. Dañuy ñaan suñ borom, yàlla na suñ borom jaar fi mu doon jaar, may ko ndam bu sedd guy ci loxoom, ci barki Seydina Muhammad. Caméraman, loolu rek la ñuy ñaan. Alliance càpp gi la de, nee na dañuy càpp def si saako, mais nag loolu lañ bëgg, càpp def si saako si kàttanu Yàlla. Waaw, lan ngay wax autorité yi?
Waaw, di wax autorité, nu ñu koy waxatee?
Autorité yi.
Autorité. Waaw. Côté yooyu la.
Dama lay vaar de, autorité yi.
Autorité yi. Lan la? Du noonu.
Waaw, politiciens yi kon.
Ah, politicien yi.
Waaw.
Waaw, ku si mel ni, ana Mbës? Non, du Talla Gadiaga. Non, bul wàccee sama niveau. Sama niveau dépassé na Talla Gadiaga. Ana Mbës, Mbës, Mbës leel.
Maanaam ñi nga xam ne ñu ngi Malika, ñi nekk ay doomu Malika. Ñi nga xam ne ñi ngi ay doomu Malika lañu. Ay autorité la, ay autorité la ñu nekk fi war ñoo jàppale.
Député bu bees bi jàpp na si combat bi lool. Waaw, noo demee ba mu ñëwee fii yàgg, mais gis nañ ni muy jàppale waa Malika. Waaw, ku si mel ni Kalaamu, moom foo jaar ma jaar fa tudd turam.
Waaw, ndeysaan, Moussa Kalaamu.
Lu mu jaayee si bant baaxul. Billaahi, moom xool combat bi xaalis bëri la si def. Ak yeneen gars yi si biir yëpp. Waaw, ñoom suma gars yëpp dañ si son, ñoom Daba, ñoom Ras.
Ñoom John, gars yëpp, waa Montagne daal ñëpp. Mais ku si mel ni Kalaamu, xaw nu ñu koy waxee de, massa xaw ma spécial xaw ma.
Mention spéciale.
Waaw, mention spéciale pour Kalaamu. Waaw, Kalaamu moom gaana aw ma fayam.
Kalaamu, Kalaamu, waaw, Kalaamu.
Ñëpp la, du man kese de, ñëpp lay sonn, mooy loolu noonu. Waaw, Douglas, maa ngi ñëw, maa ngi indi cap bi, maa ngi capp, maa ngi def si saako, maa ngi tuuri si Mbëbës. Boo dëgëroon bopp dama lay compresse, mais da ngaa nooy bopp. Waaw, man mooy loolu de, dof bi la de. Waaw, maa ngi ñëw de, mais ara de xanaa ku lay hunde bilaay fof moƴƴani inchallah jojo rek. Waaw, mooy loolu.
Waaw, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi. Waaw, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi. Waaw, rawatina fii nga xam ne mooy Mbëbës Malika Montagne, kontaan nañ bu baax a baax si kàddu yi. Ñu jël si woon ki nga xam ne mooy Mbës 2, mais ba tey dañuy xuus jàll. Ku si mel ne champion yu mag yaa ngi fi, ku si mel ne Aliou Fat Fat, Cargo, ah Moussa Sita, gaa yëpp ñu ngi fi. Champion yi ñoo fi daje. Dama lay bàyyi ak champion yi rek, après nga gis ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci axlu làmb. Wasalaam.
Lay fay jàmm rek kay.
Waaw yaay booy, tey ñu gis tey sa doom tey moom moo war a dem bëre ji. Tey ñun ñu ñëw jël si ko. Tey mu nekk tey fierté bi nga xam ne que loolu la Malika tey yeewoo tey. Tey lan nga ñuy wax tey ci lan nga ñu mën a wax tey ci sa doom?
Xanaa kontaan rek, kontaan ci moom bu baax a baax a baax, ndax dafa am jom, bëgg mbokkam. Moom soo xëyee, soo jullee ba pare rek, dem entraînement, ñëw dem xëy. Man loolu laa xam ci moom, fula boobu laa xam ci moom.
Tey ñu gis ko tey nga ne da nga xam ci moom fulla bi nga xam ne que dafay xëy dem liggéey, wàcc, ñëw daan dooleem, ñëw toog nekk entraînement yi. Tey ñu gis ko tey mu jékki-jékki xale yëpp tey teew si, parce que am nañ ci moom yaakaar. Tey dañ naan bu Yàlla tas yaakaar. Tey lan nga ñu mën a wax tey sa doom tey ci làmb ji, lan nga ko mën a yebalee tey kàddu yi nga xam ne moom nga koy yebee ci làmb ji?
Xanaa mu teey rek, ndax booy nekkee ci yoon dangaa war a teey, def ndànk. Maa ngi kontaan bu baax baax ci moom ak waa koñ bi, ndax ñoom itam jàpp nañ ci bu baax a baax baax baax, waaw.
Tey waa koñ bi tey génn ñoom ñëpp, parce que xam nañ ni kon xale bu baax la, parce que su nekkoon ne xale bi beneen xale la tey, peut-être ku nekk mënoon na yeggale ay yitteem, mais gis nañ waa koñ bi yëpp ñëpp teew nañ. Tey fierté la, tey fierté Malika, tey xale bi tey war a génn dem bëre ji. Yan kàddu nga koy dénk su demee, ak yan kàddu nga koy dénk tamit su ñibbisee?
Xanaa ma koy dënk mu am teey. Combat kenn du ko yàkkamte, da ngay teey, parce que da ngay gëstu ñi nekk sa ginnaaw. Yàlla mooy maye ndam, ndam moom Yàllaa ko moom, waaye maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy, ndax waa koñ bi dañoo am yaakaar ci moom. Waaw, mu nekk nit ki nga xam ne ku am jom nga, am na jom, am na fulla, waaw.
Loolu la, parce que tey yaa jiite loolu koy na tey de, parce que am na mbokkam sànq, benn mbokkam naataango mbër bi nga xam ne que nee na ko moom su demee na dëggal boppam, taxaw bu mu songu, bu mu yàqamti combat. Yow tamit loolu nga koy yebee tamit, bu mu yàqamti combat bi.
Waaw, bu mu yàkkamte, na def ndànk. Waaw, ndax àdduna ndànk-ndànk rek, Yàlla mun na koo may victoire. Boo amul itam nga xam ne Yàllaa la xañ. Waaw, ndax victoire moom Yàllaa ko moom. Waaye nag man yéene naa ko victoire, ndax fonk na waajuram. Wax dëgg Yàlla, moom nit ku yaru la, ku bëgg yaayam, ku bëgg papam la. Ak rakkam yi noonu la, magam yi noonu la, moom ñëpp la may respect. Waaw, dafa wàccee boppam. Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, maa lay delloo ziar, di la jaajëf si sa liggéey bi quoi. Waaw, yal na liggéey bi jëm kanam quoi. Waaw, mais Seydi moom ñu ngi koy ziare, di ko sant, di ko gërëm ak ñu teew fii di ko wuyu si ñun ñëpp daal, ndax Seydi moom xamuñu si moom ay jafe-jafe daal. Seydi moom ñëpp la yemale. Seydi daa bëgg ñëpp te xale bu yaru la. Kon yal na ko Yàlla may ndam ñun ñëpp ak yow aussi, Yàlla na Yàlla may li ngay wut si àddina. Waaw, Seydi daa bëgg yaayam te moom yaayam moom kese la am si doom bu góor. Moo tax yaayam lu mu ko defaru rek daf ko amul, te ndax ñu ngi koy yéene jàmm ak salaam. Yàlla ñu may gudd fan ak wér gi yaram, incha Allah.
Tey Seydi tey nekk tey sa doom, yaay ji mu jékki
Waaw, Mbës moom maa ngi koy ñaanal di ko jaajëfal. Bu demee ci lambu yi na def ndànk, ndax lu jot yombul. Mu def ndànk, mu gestu ñi nga xamante ne ñoo ko topp, ñoo ko wuyu si. Waaw, lu mu war a def rek, bu la gëstuwee ñooñu rek, day def ndànk, mu teey, mu xam lépp si loxo Yàlla la. Waaye ñun kay moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ndam, Yàlla may ko ndam, incha Allah. Ñun kay, ñun mbokkam yi, kontaan nañ si moom trop. Billaahi, Seydi amuñ, Seydi du xale bu réew. Seydi moom, macha Allah, mënuñu wax mooy loolu, waaw.
Mënu ko, déedéet. Bu ko jàppee làmb ji jeex. Barke Sëñ Tuubaa, xam naa bu baax, bu ko jàppee làmb ji jeex.
Non, noonu la demee. Man la ñeme risqué bu Malika mbooloo kase kase, noonu la fa demee nag. Non, Mbës moom ñoo bokk écurie, ñoo bokk lépp. Mbës moom suñ gaan la, ñoo bokkoon Malika mbooloo, bokk montagne fii nii tamit, montagne mbooloo mi. Mbës moom xam nañ ko bu baax. Mbës moom yaru na, teey na, mën naa bëre. Mbës du mos a bëre ba may tiit. Waaw, ñeme naa see teg sama xaalis kay. Mbës moom wax dëgg Yàlla moom daanaka la, xam naa ko bu baax. Bis bi wuy ma waa ji lu mu waaw yow lu mu def daanu. Maa la waxal mel noonu de. Mbës ban la Baay Faal la. Dafa boole ñaar, ban la Baay Faal la. Bu jàppee rek mu jeex. Mbës ndaanaan la, ndaanaan bërekat la, xam naa ko bu baax, champion la.
Barke Sëñ Tuubaa, champion la.
Ne ko xale la, am na doole. Xale la, am na doole, ragalul fa mu jëm, billaahi.
Waaw.
Yoole ko, yoole ko ba stade, yoole Malika ba Pikine. Billaahi, dañ koy yoole Malika ba Pikine. Yoole si kaw, yoole si suuf. Yoole si kaw, yoole si suuf. Amul ragal, noonu la demee nag.
Bu jàppee rek jeex na de.
Noonu la demee. Cheikh ami fidèle internaute ñuy teewlu fii ci Dakar 7. Waaw, gis ngeen ko niñ ko gisee ni tey ñu ngi ci biir këru Mbës tey fi nga xam nekk foofu lay waajalee ngir génn pour dem stade, dem bëri ji. Tey nag ñu ngi nii, gars yi ñu ngi nii, ñu jox leen xewal, ñu ngi xewalu comme man lii mooy nag rek. Cheikh ami internet, comme ni ngeen ko gisee nii nag, ñoo ngi nii nag di waajal li nga xam ne que moom mooy départ bi nga xam ne que moom la Mbës war a génn. Mbës da war a génn tey ngir dem bëri ji fële ci nga xam ne que moom mooy arène nationale. Ñoo ngi nii nag di xëpp oto yi, di ko def ay seeni bagage, seeni xaaf seen. Ñu ngi nii di xëpp oto yi nag, di ci def seen xarfa xuufa yi. Léegi nag ñoo ngi nii nag di waajal li nga xam ne que moom mooy départ li nga xam ne que moom mooy mbër Malika bi. Comme niñ ko gisee nag, ñoo ngi def seen débat dépp, seen tegtal yëpp nga xam ne que lépp moom lañ leen digle woon pour ñu def. Ñu ngi ko nii ko comme niñ ko gisee nii nag, ñoo ngi nii di ko def. Comme ni ko gisee nag, bagage yi ngi nii nag, ku ci nekk rek li nga xepp li nga xam nga ko, li nga xam ne que li nga mën a jàppale sa mbër wala li nga mën a jàppale ki nga àndal, danga gars yi da nga koy andi di ko def. Gis ngeen ko, comme ni ngeen ko gisee nii nag, ni ngeen gisee njël foofu ngi noonu di dugg. Moom tamit champion la fii li nga xam ne que fii ci Malika. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla tamit, Yàlla may ko woon combat mu am ay yeneen i ndam tamit. Gis ngeen nag bagage yee ngi nii, bagage yee ngi nii nag di génn ci li nga xam nag moom mooy xarfa xuufa yi. Gis nga, ñu ngi nii nag xarfa xuufa yi, bidon yee ngi génn, pitax yi ak lu ci nekk yi nga xam ne que dañ leen ko digal, lu ci nekk rek gars yi dañ koy jël. Gis ngeen comme ni ngeen ko gisee nii nag, bagage yeeg nii nag di dem nag ngir lan juble ci lii di jubli. Ñoom ñoo ngi nii di juble ji li nga xam nag moom moo di stade ngir dem yeggali seen contrat bi nga xam ne moom la ñu Signé woon ak seen promoteur. Comme ni nga ko gisee nii nag. Waaw, li ngeen gis noonu nag, loolu moom ndaa la li nga xam ne que peut-être lépp li nga xam ne que mbër mu mag wala mbër bu ndaw yëpp dañ koy utiliser ci li nga xam ne que moom mooy seen débat dépp. Comme ni ngeen ko gisee nag, ñëpp génn nañ, public bi yëpp génn nañ, xale yi ni ngeen ko gisee, gis ngeen nag yaayam mu ngi nii tamit taxaw. Waaw, yaayam mu ngi nii taxaw tamit di ko xaar. Lii nag image yi, genre image yi dafa daw yaram, parce que nga war a dem jàkkaarloog say morom, sa yaay génn taxaw di la xaar ngir lan mën laa ñaanal pour nga mën a dem. Image yi moom ay image yu daw yaram la. Képp ku nga xam ne que yaa ngi dund ak sa waajur rek, war nga ko mën a gën a jàpp, fonk ko, parce que yaay dafa nekk li nga xam nekkul sacré ci doom. Comme ni ngeen ko gisee nii nag, ñoom ñoo ngi nii nag ba léegi nag seen di xaar lii di nga xam nag bagage yi génn. Ñoo ngi nii di xaar yeneen bagage yi nga xam ne que moom moo ci des, parce que comme fii lañ naan moom mooy néegu cumukaay bi, kon ñun amuñu droit dugg xoolal cumukaay, mais su kii yoon dañ leen di dugal jëlal leen lépp li nga xam ne que moom la mbër bi moom lay gànnaayoo pour su demee. Ñu rappelé gars yi rek, ami fidèle internautes yi nga xam ne que yéeg ñuy teewlu fii ci Dakar 7. Lii nag dafa nekk li nga xam ne que benn mbër muy Mbeuss numéro 2, li nga xam ne que tey dafa war a dem bëree ji fële ci arène nationale. Mu ngi nii nag, lii lañ naan départ bi nga xam ne que moom la war a génne, lii lañ naan départ am bi. Ñu leen jox ni départ ci en live ci li nga xam ne que moom mooy ci Dakar 7. Comme ni ngeen ko gisee nii nag, xale yee ngi nii taxaw ñoom ñëpp. Njël foo ngi noonu, champion la moom tamit fii ci Malika, ci li nga xam ne que peut-être doomu ndeyu Mbeuss la, ñoo bokk fii ci Malika. Tey ñoom ñëpp a ngi nii, tey génn nañ, taxaw nañ pour taxaw nañ ngir dooleel seeni doom. Waaw, ndox yeegi nii nag, peut-être ndox yi nga xam ne que moom suñu demee peut-être ci dañ koy naan, wala suñu demee tam dañ koy saraxe. Gis nga de glace yi, ñoo ngi nii ak seen glace yi xam ne. Ami fidèle internet, comme ni ngeen gisee nii nag, ñu ngi fii tey ci Malika Montagne, ci li nga xam ne que moom moo ñu fi andi mooy benn suñu mbër bi nga xam ne que l'enfant chéri de Malika, Mbeuss numéro 2. Tey mu war a dem génn jàmmaarloog benn naataangoom bi nga xam ne que tamit fële ca arène nationale. Tey ñu ngi nii nag ci biir këram ngir wane, jox leen lépp li nga xam ne que moom mooy nu muy génnee tey ci pour dem stade.
Ngeen dimbali ñu si lii bu ko kenn dindee.
Ñoo ngi nii nag, comme ay cumukaay la, lépp li nga xam ne que moom mooy kii bi.
Ñu ngi naan bidon bi dañ leen ko bu ko kenn dindi. Kon nag peut-être lépp li nga xam ne que peut-être ay sëf la yi nga xam ne que dañ koy def. Gis nga ni kookoy go. Xam naa ni comme ni ngeen ko gisee nii nag, gaa yi ngi génn ak seen cap yi di wane ne ay doomu Malika lañ, doomu Mbëbës lañ. Gis nga ni mbër a ngi noonu di suuru, mbër a ngi noonu di suuru pour waajal génn.
Yow dama ana suma xanaa demul.
Comme ni ngeen ko gisee nii nag, mbër a ngi nii nag di waaj a génn ngir jublu fële, ngir dem fële ca arène nationale. Ñoo ngi lay toppal lépp, dinañ leen toppal lépp li nga xam ne que moom moo jot a am fii tey, fii ci Malika Montagne. Gis ngeen nag, gis ngeen ko gisee nag, mbër a ngi nii nag. Mbër a ngi nii nag, moom mi ngi.
Ragal ragal tooñ de. Taxawal noonu boy. Ah, wat seesere boy, ah. Ragal tooñ. Jeexee rek jeex na. Hey mbir. Yàlla na Yàlla may ndam barke Serigne Touba.
Tous kay yëngal waaw.
Ay mbir.
May na ko mu jàll. May ko mu jàll. May ko mu jàll, may ko mu jàll.
Ana gaay ba. Gaay gaay.
Bëre. Beneen satala bu ndaw.
Waaw waaw. Ah? Moom mooy dugg waaw. Daw ma, daw ma. Mooy ñibbi. Damay dem Kaolack. Boy, wat sees rek boy, wat sees rek boy.
Ay jaay.
Bu baaxee rek naa.
Mbër yéegal. Puusal booy, puusal.
Puusal.
Mbër
Ma koy jëli. Mbër yéegal.
Déggal leen waay.
Ñun Mbeubeuss lañu dëkk. Ñun Mbeubeuss lañu dëkk. Ñun Mbeubeuss lañu dëkk.
May ko, may ko, may ko.
Mbeubeuss lañu dëkk.
May ko, may ko.